Bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.
Voilà, jërë ngeen jëf mbokk yi. Tey jii ci ajjuma ji nag nu ngi ñaanal sunu xarit yooyu Edouard Ndiol Kumba, Aline Ndione Jacob ak Oustaz Amine Donde, Tidiane Anne, Amadou Mbaye Loum ak it ki nga xam ne mooy Mandiaye Ndiaye ca Jol Kadd ak it Sidi Niang artiste comédien ak it ndeysaan ki nga xamante ne mooy Papa Ben Bass Diagne. Ñoom ñëpp nu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na leen Yàlla yërëm taxaare leen aljana. Kon nag mbokk yi, 00,37 11 ci parole aux auditeurs, 00,37 11. Maam Saliou muy ki féete ci machine bi, ci micro bi tonton Ada. Voilà, jërëjëf. Kon Baye Zal, kon naka mbokk yi, ligne baa ngoogu 00,37 11. Allo, salaamaaleykum, allo.
Allo.
Waa Karamako, nu ngi lay ziyaara.
Nu nga delloo ziyaar, di nga la ñaanale alhamdulilahi.
Ah, alhamdulilah, alhamdulilah.
E di wax ne Yàlla nangu, Yàlla nangul suñu koor.
Amin yaa rabbal alamin.
E ñu dund am wërsëg. Ñu dee mu yóbbu ñu àjjana.
Amin yaa rabbal alamin, loolu am na.
E ci barki yonent bi.
Waaw, loolu day am na.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amin yaa rabbal alamin waay.
E tonton Ada. E man de li ma bëggoon.
Waaw.
Bu fekkee ne gouvernement bi mën na ko, mu jël décret.
Ci lan noonu?
Li nit ñi doon def ci weeru koor ci lu baax, ku ko changé ñu tëj la kaso.
Waaw, ah waaw, wax nga dëgg de, loolu day am na solo moom.
Baak gi nit ñi baak, maye gi nit ñi di maye, e yërmande gi nit ñi di yërmande, diine gi Sénégal yi am ci weeru koor. Kon li ñu def ñoo ko tey. Konu kam nañu ne e weeru koor bi lii la ñu def léegi, kon loolu da nga ko war a continuer bu dul weeru koor.
Nga yaakaar ne loolu aussi état mën na ci daraam?
Damay laaj.
Ah, da ngay laaj, waaw.
Ndax état mun na jëli dogali ci loolu, mu def ko décret. Ku ko continuer wulu ñu tëj la kaso.
Maanaam daal dañuy jël lif gi teg ci taabal ji.
Rek.
Ah, d'accord, dégg nañ li nga wax, loolu moom sa xalaat la, n'est-ce pas, wala?
Lan laa wax leneen?
Waaw, non, da pour auditeurs yi xam ne yow yaa xalaat loolu sa propre xalaat la yow.
Man lan laa wax leneen? Naka dama fi wax leneen lu uti ak dama bu fekkee ne damay laaj, naka munul nekk kuy laaj kay munul def loolu.
Waaw, man tam damay delluy seede rek ne loolu ci yow la bawoo daal.
Amoo loo seede, parce que seede woowuma la dara, dama la laaj nga tontu ma, munuloo ko nga bàyyi.
Waaw, dëgg la. Kon Karamako, kon waaw, dina am solo parce que tam aussi mbaax dafa war a continuer. Xam nga la waykat ba doon wax rek, baax mënta ñàkki nga baax mënul tey nga ñàkki noonu, waaye la jafe nag ci mbaax mooy nga dëkk ca. Te nag baax boo xësee ba di ko woote nag, wax dëgg fa Yàlla da nga war a wuyoo nag tur woo wala.
Mais loolu mooy dëgg tonton Ada, surtout gis nga keroog gis naa la. Kale bu jigéen bi romb la nga taf say bët.
Ok, jërëjëf waay. Ah.
Te bu dul weeru koor tonton da ngay kulli say bët yi nga kool. Batar batar bi.
Man mii.
E kam naa la.
Waaw.
Yow fa nga dee moo la rey, ma ne kam naa la, loolu rek nga bigg.
Waaw, dëgg la, dëgg la, dëgg la, d'accord naa.
Kon boog pour man war na am décret ndax ñu mel ni yow li nga vaak ci weeru koor gi tonton Ada, alhamdulilah, moo tax bugguma sax weer bi jekk.
Dëgg la.
Ndax weer bu jekkee, oh là là, ba nga dellu fi nga nekkoon.
Baal foofu, baal, waa génnal foofu. Voilà, kon Karamako li mu wax am na solo, mbokk yi ngeen bàyyi ci xel. Tey wax ne nag am na fi ay boroomi alal yoo xam ne xalaatuñu sax tabax jàkk wala tabax l'école wala jënd ay basang sax def ci biir mosquée yeex yooyu, te yooyu yëpp yu baax la, loolu lépp xeetu jaamu Yàlla la, ay tuyaaba la yoo xamante ne wax dëgg fa Yàlla ni nan ciy bàyyi xel. Même sax boo doon jënd ab tableau dem du yóbbu ko ca armeel nu sampal ko bàmmeel yi nga xam ne amuli tableau, yooyu yëpp xeetu mbaax la rek, xeetu mbaax la. Mbaax mën nañ ko génne yoon wu ne, waaye nag lanu contre kay Karamako. Xam nga dem ci béréb yi niy waye ngay baatre. Loolu moom buñ ci jëloon décret dinaa ci gën a kontaan.
Gis nga ñi koy def liggéeyuñu ko.
Dëgg la.
Ndax doo nga liggéey ak liggéey nu mu méttee. Ba nga am sa kaalis. Nga dem ci yu ñàkk fayda yooyu ngay séddale. Ba nga ko liggéeyoon doo ko def.
Dëgg la.
Te boo moytul kii def loolu am na rakam wala magam wala nijaayam wala yaayam wala papam wala karitam benn bakkan bu kiif di rey.
Dëgg la, jërëjëf.
Am nga ginaar ak junni.
Ah.
Ginaar ak junni.
Alhamdulilah waay, gannaaw rax lu ko togg. Jërëjëf waay Karamoko, maa ngi lay sant di la ziyaara, yàlla na la Yàlla nangul sa koor. Voilà, kon naka mbokk auditeurs yi, fii nag la ñuy daal di taxawandee ci jalgati xibaar. Sant ñëpp, gërëm ñëpp. Xel naka dellu ca sunu jigéen ba Ndeye Rokhaya Mbodj, nu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax, ak sama avocat ba maître Bamba Cissé, parce que nee naa Sénégal gii da nga am sëriñ, am avocat, am médecin, am docteur. Ah yow daal nit, c'est-à-dire nit foofu nga am ku la coaché ci lépp, sinon mooy loolu daal, àdduna dafa doy waar. Kon nag mbokk yi, fii nag la ñuy daal di taxawendee. Sant ñëpp, gërëm ñëpp, yàlla na Yàlla nangu koor yi, yàlla na Yàlla nangu koor yi. Pape Dia, maa ngi lay nuyu ndeysaan, sama xel dem na ci yow.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee dina leen def ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek wax bi di dem. Déggal lii rek.